Mbetteel gi ñu amoon mooy procès moo demee noonu. Enquête tout le temps da ngay dégg ci lu bees, parce que boo xoolee Nabou Leye, biñ ko ñëkkee entendre, ñu ngi ko entendre le samedi lañ ko entendre. Samedi ci guddi biñ ko daal di koy entendre, mu daal di wax moom xamle na kii di rakku Abdou Aziz Dabakh: maa ngi dem, maa ngi dikk, parce que takkewuma ci, laalewuma ci. Boobu nag xëy na amaana wóolu woon na sëriñam, wala amaana wóolu woon na tey kàddoom, ndax li muy wax xëy na amaana am na fu mu ko teg. Mais mbetteel bi mooy lu ñu gis tey, parce que tey gis nañu ki nga xam ni que mooy Ndeye Gueye, taxawaay bi nga xam ni ko def na ko ci, muy taxawaay bu rafet. Foofu lañ doon xaare tey kii di Nabou Leye, parce que wan ma sa xarit mooy nga wax ma ki nga doon. Mais des fois tamit mun ngaa joxañ sa xarit alors que li nekk ci yow nekkul ci yow. Abdou Aziz Dabakh moom moo bëggoon kii di Nabou Leye, mais naam Nabou Leye ni ko Abdou Aziz Dabakh bëggee woon noonu la ko bëggee woon? Déedéet, demeewul noonu. Léegi nag tey nekk na seen bis guddi gu ñëkk, ku ci nekk war koo fanaan. Nabou Leye actuellement mu ngi prison des femmes, góor ñi ñu ngi Rebeuss, mais enquête bi ba léegi jeexagul, ba léegi jeexagul, parce que neewuñu ñoom ñoo def wala defuñu, mais li police jàpp mooy gang de malfaiteurs la. Donc kenn mënu cee set. Ñaata at la ñuy tëdd wala ñaata at lañ dul tëdd, ñun xamaguñu, parce que loolu muñ ci loxo procureur. Bis buñ ci tollee ba ndax li naa jugé, dinañ xam ñaata at la ñuy toll, ñaata at la ñuy tëdd. Donc bref, pour gàttal mooy na ku nekk xoolaat tey sa toogaay, xoolaat tey sa taxawaay, parce que xarit dañu koy tànn, du li ne ci yow moo nekk ci sa moroom. Tey jii nii ñaari nit yu xaritoo woon ba bëggante, tey jii ku ci xool sa moroom sax di nga am benn taxawaay boo xam ne di nga ko defar, ndax na li am tiital na seen sénégalais ñëpp. Di mastawu encore une fois la famille d'Abdou Aziz Dabakh et Wali, di leen jaale, di leen mastawu tamit, di ñaan kii di waajuram bu jigéen, yal na ko Yàlla sunu borom daal di koy may xolu muñ. Di leen jégalu, di leen baalu ak di céder la place pour que ñeneen ñi aussi tamit ñu mën a yéeg joxe seen xalaat.
Mën nga toog pour le moment, tëjal sa micro, parce que am nañ benn place vide ba si kanam, incha Allah. Donc on donne la parole Zeynab Bamba, sunu journaliste bu mag boobu, macha Allah, comme Khadijatou moom it, ah, ay jigéen ñu xarañ lañ fi am. Zeynab Bamba, yaa ngi woon tribunal, yaa ngi doon topp mbir mi boobu ba léegi. Tey def nañu mandat dépôt ki nga xam ne kenn xalaatu doon mu dem naa mandat dépôt si ñu bëri Sénégal nag. Nabou Leye, lan nga ñu mën a dolli? PV beeg ak loo si xam ak tey mandat dépôt bi, lan lañ ci xaar, ñaata at lañ nar a toog, kañ lañ leen nar a àtte? Am nga loolu si avancé, ñu déglu la.
D'accord, merci beaucoup Kaliphone. Nuyu naa la, ziar naa la, ziar waa panel bi yëpp, di leen jaajëfal. Maa ngi doon déglu waxtaan bi depuis tout à l'heure ak sama siste bi nekk fii Labaron. Nuyu naa la Pape, yéen ñëpp, coach, nuyu ñëpp aussi, macha Allah. Donc je pense que ni Kali, soo waxee ni wala soo laajtee ni est-ce que sénégalais xaar nañ mandat de dépôt, je pense que ni démb bi ñuy waxtaan fii waxoon nañ ni probablement et à coup sûr dañuy dem mandat de dépôt, parce que genre crime yu mel ni yëf yi yoo xamante ni dafay am leneen loo xamante ni les waxul la, dafay nekk ci suuf. Te xëy na enquête dik kese naam def nañ ci liggéey bu am solo, mais le procureur dafay amaat yeneen suspicion peut-être yu muy creuser. Donc boo xoolee ni ki démb bi ñu leen janooleeg ak procureur boobu, fekk na dik clôturé na li nga xam ne moo di enquête bi. Mais élément bu bees bi ci dolli, Kaliphone, mooy Fallou Diop mi ñu jàpp démb, moment bi nga xam ni ñii ñu ngi foofu ca cave bu tribunal bu Pikine Guédiawaye. Donc il fallait que ñu déglu ko foofu ca dikk, xool lan lay indi élément yu bees. Su ko defee tey ñu mën leen présenté waat foofu ci procureur. Ni ki tey nag gis ngeen ni ñu ko seetaanee ñun ñëpp ak ñi fa nekkoon. Dem nañ ci kanamu procureur, yóbbu na leen ci mandat de dépôt. Nabou Leye mu nga fanaan première nuit foofu ca fële ci tribunal bu jigéen ñi, ñee ñu nga Rëbës. Léegi li ci loo xamante ni am na ci muy le PV bi nga xam ni suñ ci fiyewoo rek dañuy amaat yeneen élément yu bees. Waaye aussi dafa am wax ju fi Pambaay waxoon bërki démb, te PV bi daf ko indiwaat, parce que Pambaay nee na dafa am ku ko wax ni est-ce que tey Nabou Leye amuloon fiiraange ci digganteem ak kii di Wally ak Aziz Dabala moo waral mu eenal xale bi? Ndax xarit yi gis nañ ni des fois dañ naan ñaar ñooy ànd, ñett duñu ànd, parce que ñett bu ñu àndee rek dina am ku yëg boppam wala ku gis boppam wala ku ne kii man la gën a yëg wala kee moom la gën a yëg. Te tey boo xoolee PV bi nga xam ne buñ ci fiyewoo ci ni ñu ko waxee, moom mooy tey amoon na ab jalousie, ab iñaan ba xale bi nga xam ne sax mooy ki tudd Fallou démb bi mu waxee Daf ne carrément Nabou dafa wax ne nañ fexe xale bi génn ci appartement bi dem ñibbi këram. Donc loolu bu ñu fiyewoo ci li nga xam ne moom moo di PV bi. Léegi nag leneen li nga xam ne moom moo jar indi interrogation, parce que man toujours sama xel laay utiliser. Naam, on fait confiance à la justice, jox nañ confiance dikk. Mais tey imaginel Kaliphone, man Zeyna, ma ne dama la mere. Li ngay def, yabal laa baron, yabar pape, yabar coach, ne nañu ñëw xëbal la. Waa xanaa bu ñu ñëwee xëbal la nga bañ, war nañoo ñibbi nag, nañu waxante dëgg. Waa pourquoi nga xëbal nit ki mu bañ, da nga ne da nga koy rey par force, rey ko avec atrocité ak acte de barbarie? Parce que boo xoolee ci chef d'accusation yi, chef d'accusation yi nga xam ne moom la ñu def, dañ ne crime avec acte de barbare. Waa nañ waxante dëgg nag kali, nañu yëkkati suñu xel yi rek ñu utiliser ko. Man nee naa li nga nekk neexuma, dama la ciy jëlee, bugguma nga nekk ci, nañ ma xëbal. Su ma xëbalee, su ñu xëbalee nga xeex ak nit ki, war ngaa mën a nag wax dëgg ñibbi, wala xeex ba war naa mën a yem foofu, wala soo leen xeexee ba mu dégénéré, mun nga ko jam benn pàkk nga avancé. Waaye di jamat, di jamat, di jamat nit ki ba defal ko éventration, loolu moom la autopsie yi génne. Léegi da ngay sentir ni waaye yow nee nga nit ki bëggul lu muy def kañ bañ na ba ko mu dem. Pourquoi nga di ko rey ba di ko jamat avec autant de haine? Parce que man si scène de meurtre bii li ma gis ci autopsie bi, man haine laa fi gis, soxor, soxor gu metti. Parce que mala sax, mala boo ko rombee ci mbedd mi, des fois nga dawal sa oto ba gis xar bu dee ci mbedd bi wala nag, nga dem woo nit ñi ñu jàppal la nga puus ko. Rawatina nag nga romb nit mu tëdd ne dafa feebar wala dafa sonn, di nga ko taxaw. Xanaa sax xar boo koy rey, xaru tabas, di nga ko rend ba ko noonu, ba ko mu sedd. Mais nga jàpp nit ki di ko jam, di ko jam, di ko jam, di ko jam bañ naan 12 coups de couteau, éventration. On te montre la vidéo Wally, yëre bu mu soloon, gis nga yëre bi nu mu baree ay jam-jamu paaka, xotti beeg yu ni mel. Mais c'est grave ça. Ñun ci ban réew la ñu nekk? Ci koo xamante ne nekk nga ak moom kay, bu fekkee li mu nekkee neexu la, ba ko nga dem. C'est aussi simple. Pourquoi loolu? Dañ ne la ci PV bi, buñ ci fiyewu kali, dañ ne la moom xale jigéen bi moom moo nekk commanditaire de la punition bi nga xam ne moom moo viré au drame. Waxaat nañ ba tey ci li nga xam ne moom moo di PV bi ne Nabou Leye ci boppam bi, ginnaaw bi ñu xoolee téléphone yi, nekk na fa aux environs de 22h35. Donc moom Nabou Leye ci boppam nekkaan na fa aux environs de 22h50, d'après bu ñu fiyewu ci li nga xam ne moom moo di PV bi. Donc kon moom bu fekkee yow da nga ñëw sax nga nekk sa xarit ne da nga koy punir, xanaa nit ñi bu ñu ko puniree ba xeex ko war a gaañ, war ngaa mën a riposte. Même bu nekkee jigéen, man de wax dëgg fa Yàlla, li may doon jigéen, man ni may doxee, su fekkee ni Kaliphone dama ànd ak yow ñu lay doo, dinaa xeex, buñ ma ci gaañee ma boole ci gaañ. Mais pourquoi être là-bas ci moment boobu noonu nga toog di seetaan, yuuxu woo, waxoo, jooyoo, wootoo wàllu dara dara? Da ngay sentir ni dafa am jalousie. Effectivement am na jalousie, parce que gis nañ fi xaritoo yoo xamante ne dañuy fiirante ci seen xaritoo yi. Man benn laa ci, man bugguma ku may xaritoog muy xaritoog keneen, dama koy fiir. Mais su ma gisee ni keneen ki ngay xaritoo bokkuñu jikko, ma bala, et cetera. Donc loolu dañ koy dund. Mais bu fekkee ne yow da nga ñëw ne kii dafay ñëw, dafa peut-être de sa place, wala dafa lay déranger, wala dafay nekk di la yàqal ci diggante ak nit, ba ko, c'est aussi simple. Xam nga bërki démb, pour revenir, wax naa fi Californie la, man nit wax na ma ni ku leen xam ne ñoom ñaar dañu amoon relation amoureuse. Des fois ñu merloo, des fois ñu xuloo, des fois ñu juboo, comme couple yëpp, ah, comme ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñooy génn. Loolu bërki démb laa ko waxal. Et boo xoolee bu ñu fiyewu ci PV bi, génn na la même chose. Donc loolu nekk na day tey da ngay gis koo xamante ne ay amour d'enfance lañ, ñun gis nañ ko, ay amour d'enfance, ngeen génn benn weer, xuloo ñaari weer, génn fukki, génn 10 mois, xuloo benn weer. Donc loolu yëpp mën na ci am. Mais li nga xam ne daal moom moo ci am nii, te man mu leer ma ni le procureur du bàyyi, ñu yore justice bi du bàyyi, parce que ñu ngi ciy waxaat yeneen yu bees yoo xamante ni xëy na peut-être buñ ko paree ba clôturer ko, dinañ ci am leneen lu ñu bett. Mais ce qui est sûr moom mooy pour cette affaire de Aziz Dabala ak ki nga xam ne moom moo di xale bi di Wally, sanction yu sévère dina ci am, sanction yu sévère dina ci am, parce que nag lii nii dafa soulever benn nu ñuy tuddee sa un manquement ci suñu réew mi. Jàpp ni peut-être sécurité amu fi, te naam yi daan na fi am, mais atrocité bi lañ mus a gis. Mës nañ gis nit ku rey nit, taal ko benn nit, mais ñaari nit nga reyandoo leen ci benn guddi, ñaari xale. Loolu man de bu ma fàttalikoo ci sama génération, maa ngi koy door a dund. Et je pense que nit ñi ma bokkal génération ñu ngi koy door a dund. Donc pour man tey ñii, xam nga ñu ngi naan leen mandat de dépôt Kaliphone, mais mandat de dépôt bii mën na ëpp 6 mois, mën na ëpp 2 ans, mën na ëpp 3 ans.
Parce que on te parle d'affaire criminelle. Le juge bi nga xam ne moom la ñuy jox pour mu instruire ko enquête bi, kooku mooy xool lu ko doy, après lu xelam dal mu def ko. Donc le procureur da ko jox carte blanche ba moom mu pare ay enquête am, mu indilaat ko. Mais lenn daal loo laa xamante ni doy na waar trop ci affaire bi mooy y a anguille sous roche. Pourquoi Nabou mu teer ba léegi? Man, c'est ma grande question. Pourquoi mu teer ba léegi? Pourquoi yow autant nga xam lii, nga gis lii? Parce que Ousseynou Diaw bi nga xam ne biñ ko jàppee, moom dafa ni moo rey ki ñu jàpp Touba, moom dafa wax ni moom moo rey. Yaa ngi dégg? Mais si PV bi, ce même Ousseynou Diaw moom la bi ñu wàccee, bi Nabou Leye wàccee Aziz Dabala, ce même Ousseynou Diaw moo ànd ak moom dugg ci oto, ne ko voilà sax dañ doon man sa kër laa doon jëm ñu dem. Quelle coïncidence! Coïncidence boobu mënul nekk. Donc kon su fekkee ne yow da nga bëgg punir nit ki, man kaawu Nabou Leye man moo ma sidéré sur cette affaire. Man moom wax dëgg bëgg naa nekk place am actuellement ba xam exactement qu'est-ce qui se passe. Xaalis la, lan la? Man, c'est ça ma grande question. Lan moo ko jaral lii en fait? Lan moo ko jaral lii? Man, c'est ça ma grande question. Et vraiment xëy na avec le temps dinañ xam lan mooy la question. Mais man kaaw moo ma sidéré. Comment tu peux dire que ni nit sa xarit la, lu muy def neexu la, tey nga am sañ-sañ ci moom, am sañ-sañ ci fameem, demoo wax ko fameem, waxoo ay sœuram, waxoo ay frère am, nga ne danga koy boole nit pour ñu punir ko? Punition bu ñu yóbbu paaka, nañ waxante dëgg. Punition bu ñu yóbbu paaka, Kaliphone, punir nit, gis nañ fi nga tëj sa doom leen, mais punir nit di yóbbu paaka. Donc loolu man vraiment je suis sidéré. Am na nag yeneen yu ñu ciy wax yoo xamante ni duñu ko mën a wax, dañuy bàyyi rek justice mi nga xam ni dina ci àddu. Man je sais que ni suñu ay autorités compétentes dinañ ci àddu, élucider tous les Sénégalais, wax ci lu leer. Yeneen yi dañ koy bàyyi ak ñoom, ñoom ñu yeggali ko. Mais ce qui me sidère man sur cette affaire mooy kaawu Nabou Leye, que je n'arrive toujours pas à comprendre lan moo war a doon ay motifam, lan moo ko war a pousser, lan moo war a doon loo xamante ni moo ko indil lii. Parce que koo xamante ni dégg nga sëram sànq, nee na la sœur la, buggu ci wax, buggu ci, buggul wax dara Nabou Leye lu ko metti, bugguñu wax dara luy metti famille Nabou Leye. Tu te rends compte, ñoom triple métti yu ñuy am. Dañuy am métti ñàkk seen doom, am métti di dégg leen, am métti day mel ni ñaar ñu bokk ndey ak baay ñu defante dara. Loolu yëpp dafay très sensible. Moo tax boo xoolee ñoom toujours ñu ngi ànd ak gëm, ànd ak retenue. Sànq déglu naa leen, mais bugguñu sax ndeysaan wax lu jëm ci Nabou Leye, di wax lu ñaaw. Donc man loolu moom wax dëgg moo ma sidéré. Et vraiment maa ngi wax suñu autorité compétente yi, comme ni ma koy waxee ci kanam dinaa ñëwaat, mais maa ngi leen di ñaan ñu génn ñu addu sur cette affaire. Su ko defee ñu gën a libéré wu, Sénégalais yi gën a xam exactement ce qui se passe, mu gën a leer ci bopp nit ñi, et que ñu jël ay sanctions yu sévères, yu sévères, yu sévères ci képp koo xamante ni laale nga, takk nga, yëg nga te waxoo, complicité lu mu mënta di doon, na yoon def liggéeyam et que mu appliquer lépp li nga xam ne moom mooy méttit boo teg nit mu tegaat la ko. Kaliphone, maa ngi pause ba ci kanam.
Jërëjëf, jërëjëf. Bu la nee nga toog tuuti. Ah, vraiment yow moom soxla nañ sa xalaat tey tamit. Dégg nañ rek Grand Yoff am na kuñ fa rayaat, ainsi de suite. Yooyu yëpp dinañ si xuusaat ak xale bi ñu rey bari ñi rey yu bëri. Lan nga ko jàngatee en tant que yaay, en tant que jigéen, ainsi de suite? Donc gars yi, bu leen fàtte tamit, ah, waa kër Aziz Dabala ñu ngi suivre live bi. Donc dégg ngeen fi léegi sœuram lu mu wax, muy grande sœuram ak petite sœur bi. Ndeysaan, Yàlla may leen xolu muñ. Donc bu leen fàtte seen numéro boobu nga xam ne am na Wave. Ku def rek Yàlla fay la, forcé wuñu kenn tamit, defal sincèrement parler.